Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñu Actu TV. Tey ñu ñëw ak yéen si li nga xam ne moo di Actu Foot, daati si def benn analyse si nga xam ni moo fi jot a xew ak li nga xam ni mooy buzz instant bii nii si àdduna bi yëpp yëpp. Bokk na si ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, instant bii ni àdduna bi yëpp niñ koy coowee ndax geste bu nice bi nga xam ni def na ko. Ba tey bokk na si ki nga xam ne mooy Sadio Mané, fas yéene jouer benn match foofee ca Liverpool, moom ak kii di Mohamed Salah. Match boo xam ni nag en tout cas gars yi dina jaxasoo torop, ndaxte ñii di waa LGBT yi dañoo pare instant bii ni pour ñëw supporter ñoom waa Liverpool. Match boobee nag instant bi ñun am nañ si yaakaar bu baax a baax ne ki nga xam ne moo di Sadio Mané ak Mohamed Salah moom du ñu sol li nga xam ni mooy drapeau LGBT yi. Kon ba tey dinañ si tegaat ki nga xam ne moo di Pape Gueye ak ki nga xam ne moo di Bamba Dieng, ñoom ñaar sol bi nga xam ni sol nañ ko drapeau LGBT foofee ca Marseille, nekk loo xam ne ñu bëri nag dañ kaa naqaru, ñii naan am nañ si droit, ñii tamit naan amuñ si droit. Mais ñu commencé ko ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, instant bii ne en tout cas moom mi ngi si ay jafe-jafe yu métti yoo xam ni kenn tegu ko lu dul ñi nga xam ne ñoo di waa LGBT yi, te ñun kese ñoo ko mën a jox suñu soutien, ñun ñii kese ñoo ko mën a jàppale, muy ñun ji di yéen, parce que moom mi jamono ji instant bi manqué na ay soutien yu bëri, parce que autorité yi nga xam ne ñoo nekk fii ni Sénégal di yëngu si wàllu sport, ba tey kenn déggu si kenn, kenn waxu si wax boo xam ni en tout cas mën naa tax ki nga xam ni mooy Idrissa Gana Gueye su ko déggee xam ni man am naa ñoo xam ne ñu ngi may taxawu foofee ci sama dëkk. Loolu nag gars yi yéen kese ko mën a jàppale. Mais ba tey kon gars yi ñu teg si nga xam ni mooy Liverpool, match bi nga xam ne war na ko jouer ak waa Southampton, nekk match boo xam ne en tout cas du yomb, ñaari équipe yu métti, ancien équipe si ki nga xam ni mooy Sadio Mané. Loolu nag gars yi instant bi nii du yomb, parce que LGBT ñoom tamit nee naan dañoo pare ngir ñëw supporter ñi nga xam ne moo di waa Liverpool. Waa Liverpool tamit ñoom tontu nañ leen, nee naan saa boo ñëwee ñun tamit ñu dara leen si jàmm, ngeen ñëw si jàmm, seetaan match bi si jàmm. Waaw, en tout cas loolu nag dina bett ñu bëri bis bu ñu gisee ñi nga xam ne ñoo di Mohamed Salah ak ki nga xam ne mooy Sadio Mané sol drapeau LGBT yi, te ñu bëri sax duñ si am yaakaar. Waaw, parce que Mohamed Salah ku ko xam xam ni dafa nekk benn musulman, nekk koo xam ni dafa fonk diineem, parce que li koy gën a firndeel, ki nga xam ne mooy président France boobee di Macron, benn bis ba mu génnoon di xas ki nga xam ni mooy Seydina Mohamed, moom mii di Mohamed Salah bokk na si joueur musulman yi nga xam ni ñoo génnoon di ko attaqué. Ba tey suñu jëlee ki nga xam ni mooy Sadio Mané, moom tamit kenn du wax diine te doo ko si boole. En tout cas bokk na si joueur africain yi nga xam ni ñoo gën a am diine, moom sax bokk na si ñi nga xam ni weeru koor saa bu jotee ñu am match foofee ca Liverpool, day nekk koo xam ni dafay woor ba match bi jeex, nekk koo xam ni dina métti bu baax baax. Ku ñun am nañ ñu yaakaar ne moom mii di Mohamed Salah ki nga xam ni moo di Sadio Mané du ñu sol drapeau LGBT yi ngir jàppale leen, parce que LGBT yi jamono ji instant bi dañoo tàng torop torop, parce que seen journée yi nga xam ni de instant bii nii dañ koy célébrer pour ñëpp jox leen gëdd bi nga xam ne war nañ koo am, te gëdd boobu pour man du fi mës a am fii si àdduna bi yëpp, parce que affaire bu bon moom foog naa ñëpp duñ ko bëgg. En tout cas nit ñi moom li ñu gën a sawar moom mooy ay affaire yu baax, mais tubaab bi moom comme ni nga ko waxee, ñu bëri si ñoom affaire de bon moo leen gën a yitteel. Mais loolu moom en tout cas gars yi nañ ko bañ bu baax a baax, parce que góor jigéen moom gars yi ku ko mën a xeex na nga ko xeex ak noo koy xeexee. Mais ba tey ñu teg si yi nga xam ni mooy Pape Gueye ak ki nga xam ni moo di Bamba Dieng, ñoom ñaar nag son xoolee ñoo nga foofee ca Marseille, doon nañ fa amal match seen diggante ak ñii di waa Rennes nag. Waaw, match boo xam ne en tout cas tamit tàngoon na, ñoom sax dañoo mujjoon a am défaite. Waaw, mais nag gars yi dañ def fii benn analyse, muy ki nga xam ni moo di Bamba Dieng. Bamba Dieng suñ ko waxee mu tudd si Amadou Bamba Dieng, waaw, ak ki nga xam ni moo di Pape Gueye, ñoom ñaar nag dañoo gis seen match yi nga xam ni mujjee nañ ko jouer, ñoom seen maillot yi dañ say bind drapeau LGBT yi. Waaw, nekk benn acte boo xam ne en tout cas ñaaw na torop torop si ay doomu ñi nga xam ne ñoo di ay Sénégalais, rawatina ki nga xam ne moo di Bamba Dieng, ñu tuddee ko tur bu sell. En tout cas moom tamit am na si droit sol mooy LGBT, mais dafa naaysul ak nit ki lu nga mën di fay dafa naaysul. En tout cas nga dem a dem a dem bu ñu tuddee la nit ku sell, nit koo xam ne mi ngi tudd Cheikh Amadou Bamba, teg si tamit dëkk fii nii si Sénégal. En tout cas moom su amoon jom tuuti dina def comme ni nga xam ni kii di Gana Gueye def na ko ak ki nga xam ni moo di Pape Gueye. Mais ñu bëri tamit ñi ngi yëkkati ay kàddu naan ki nga xam ne moo di Bamba Dieng mooy faaw mu sol ko.
Parce que dafa nekk débutant, te moyens yooyu bis bu ko sol, bu boobaa gars yi mën nañ kaa tegal ay pax yoo xam ni su si awee li nga xam ni mooy avenir am mën na faa awee yàqu si li nga xam ni mooy football. Mais li nga xam ni Idrissa Gana Gueye def na ko, bu doon ñëpp ñoo ko commencé woon a def, bu boobaa ñi nga xam ni ñooy LGBT yi dinañ commencé génn nànk-nànk si football bi, parce que ñoom ñaar ñoom ñëpp instant bi dañoo commencé ñëw occupé si li nga xam ni mooy football bi. Parce que football, ku ko wax, nekk na loo xam ne nekk na benn sport boo xam ni dafa am avantage bu baax a baax, nekk benn sport boo xam ni dafa ànd ak jamono, te sport la boo xam ne du mës a dee, toujours day gën a avancé bu baax a baax. Moo tax ñoom LGBT yi instant bi dañoo comprendre foofu, moo tax instant bi dañuy ñëw ngir dugg si ñi nga xam ne ñooy joueurs yi. Moo xam nga mën a doon, moo xam nga doon musulman, moo xam nga doon ab chrétien, dinañ la ko forcer. Soo bañee nag, ñu commencé di la teg ay daan yoo xam ne teguñu ko fenn. Parce que suñ jëlee ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng ak Pape Gueye, ñoom ñaar ñëpp ba ñu signé seen contrat bi ay affaire de LGBT bokk si woon. Kon ñoom ñaar ñëpp amoon nañ droit bañ ne duñu sol li nga xam ne moo di maillot LGBT yi. Mais nag comme que ñoom dañoo décider ngir sol ko, en tout cas mënuñu see wax dara doo digga ñaaw bu baax baax, parce que suñ ko soltoon tamit lu leen si mën a wax, dinañ xam ne ñoom ñoo nekk si diine, te dañoo nekk ay nit ñoo xam ni dañoo am diine, te boobaa ñoom ñooy am dëgg. Kon nag gars yi, ba tey biñ si tegaat mooy ki nga xam ne mooy Alfred Gomis. Moom tamit gars yi, non vraiment Sénégal moom semaine bi passé neex na neexul. Waaw, Gana Gueye neexal na ko, mais ñii tamit ñoo yàq suñu victoire bi. Ba tey bokk na si ki nga xam ne moo di Alfred Gomis, di góor foofee ca Rennes. Moom mi tamit gis ngeen ko ba ñi nga xam ne ñoo di waa Rennes doon match, moom dafa sol li nga xam ne moo di maillot LGBT yi si ginnaaw bu bopp bi. Soon xoolee bu baax a baax, drapeau LGBT ñoom ñoo fa nekkoon doon leen supporter bu baax a baax a baax. Moom mi di Alfred Gomis nekk gardien fii nii si Sénégal, nekk koo xam ni gëj nañ kaa dégg bu baax a baax a baax ay coow yi nga xam ne doon na ko def bu njëkk fii Sénégal, nekk koo xam ne en tout cas dafa commencé fay fii nga xam ne moo di Sénégal. Waaye foofee ca Rennes tamit mi ngi fay def benn mission bu am solo, mais tamit ren kese moo ko yàq, te ren ko yàq ren kese moo tax ñu bëri gën koo mere, ndax ak si acte bi nga xam ni def na ko, nekk benn acte boo xam ne en tout cas naay su dara dara si koo xam ni da ngaa doon ab doomu Sénégal. Ab doomu Sénégal suñ ko waxee fu mu génn ñëpp koy xàmmee, ndax comportement yu naay yi nga xam ni am na ko, bokk na si bañ loo xam ni mu dafa jëm si wàllu bon. Wàllu bon nag ku ko wax, mënoo see génne li nga xam ni moo di góor jigéen. Mën naa wax ni sax moom mooy pire, parce que bon fi muy bonoo góor jigéen moom moo fa moo nekk si bopp bi. Mais ba tey ñu ñëw si ki nga xam ni mooy Pape Matar Sarr, moom mi nga xam ne moo nekk foofee ca Tottenham. Temps yi passé nag doon na fa toj di fa jouer match yu am solo trop. Moom mii ba tey bokk na si ñi nga xam ni ñooy encouragé ñii di waa LGBT, comme gars yi sànq ni ma doon ko waxee. Moom mii amoon na droit bañ ne du sol yi nga xam ni moo di drapeau LGBT yi, parce que contrat bi bokk si woon. Bu doon da koo ñàkk sol, ñoom ñooy de Tottenham bu ñu ko tegee ay sanction tamit dañ koy tooñ, parce que contrat bi nag ay affaire de LGBT bokk si, comme ni ma leen ko waxee woon sànq sànq. Mais nag loolu yëpp yëpp yëpp, en tout cas ki nga xam ni mooy di Gana Gueye moom moo koy effacé, ñëw na daal di présenté Sénégal si àdduna bi yëpp. En tout cas Gana Gueye moom, gars yi, suñu waxantee dëgg, acte bi nga xam ni def na ko, bépp képp koo xam ne yaa ngi suivre football si àdduna bi, en tout cas soo ko gisee da ngay xam ni kii waa Sénégal ak ñun. En tout cas képp koo xam ni yaa ngi seetaan football si àdduna bi, soo gisee Gana Gueye acte bi nga xam ni def na ko, da ngay xam ni waa Sénégal ñoom mosuñu ànd si affaire de góor jigéen, ndax acte bi nga xam ni ki nga xam ne moo di Gana Gueye def na ko, daal di yëgati li nga xam ni moo di drapeau Sénégal, wan ni li nga xam ni mooy ay affaire de góor jigéen duñ ko mës a nangu. Mais nag moom mii di Gana Gueye, waa Paris instant bi ni ñi ngi waajal ay affaire yoo xam ne ay sanctions yoo xam ni dañ ko bëgg a teg si kawam. Mais sanctions yooyu tamit suñ ko tegee, en tout cas mënu koo wàññi dara lu dul avancement bu baax a baax, parce que moom moo nekk si dëgg, moom moo nekk nit koo xam ni dafa gëm li nga xam ne moo di diineem. Te nit ki kat soo amul diine moom, mën naa ne sa dund fii sa àdduna amul benn sens, amul benn sens, amul benn sens. Kon nag gars yi, mi ngi noonu, encouragé leen ki nga xam ne moo di Gana Gueye bu baax a baax a baax baax, te ngeen yokku ko doole, parce que instant bi nii Manqué na doole bu baax a baax. Teg si tamit instant bii ni ñu bëri dañ koy menacé, moo xam ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Paris, nekk ay ministre, ñi nekk ay journaliste yoo xam ne instant bi dañ koy médiatiser, benn médiatiser boo xam ne en tout cas gars yi ñaaw na bu baax a baax si kaw ki nga xam ne moo di Gana Gueye. Ba dégg nañ si koo xam ne sax moom dafa jóg ne ki nga xam ne moo di Gana Gueye su amul sens dëgg-dëgg, bien yi nga xam ne amoon na ko foofee ca Paris yooyu yëpp daf koy ñàkk. Te ñàkk boobee en tout cas gars yi tegu si, te ñàkk boobee en tout cas gars yi moom du ko teg fenn. Waaw, parce que nit ki bien yooyu su ko ñàkkee ñoom ñoo koy tooñ. Waaw, parce que nit ki soo waxanteeg moom si commencement ba, en tout cas da nga kaa war a jëfee. Te Gana Gueye li nga xam ne moom la waxantee woon ak ñoom daf koo jëfee, mooy sama contrat ay affaire de LGBT bokk si, moo tax mu jëfee ko. Mais waa Paris ñoom ñoo ñàkk a jëfee li nga xam ni Gana Gueye daf koo waxoon ak ñoom si commencement ba. Kon gars yi mi ngi noonu, abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi, partagé, joxe seen commentaire nan ngeen gisee li nga xam ne moo di actu football bi instant bii nii si àdduna bi yëpp yëpp, rawatina ñi nga xam ni ñoo di ay joueurs Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca bitim réew.